Ci ñëpp jot ci accès universel yi, ñëpp jot ci li ñu soxla ci wàllu courant, ci wàllu ndox, ci wàllu mobilité, ci wàllu assainissement, ci wàllu infrastructure. Looloo taxoon muy def li muy def. Beneen bi, jamono bi ñu ne ak li mu fi fekk di Sénégal, mu yeggali teg tànkam ci liy yokk rayonnement diplomatique u Sénégal. Nit ñi dinañ ci ñëw, waaye li ci bees mooy baatu Sénégal dafa porter benn plaidoyer bu important ci li ñuy wooye le multilatéralisme. Kooku ci jëfam la. Li koy firnde, ñiy wax ci programme bi dinañ ci ñëw, dinañ ñëw ci PUDC, dinañ ñëw ci couverture maladie, dinañ ñëw ci bourse de sécurité familiale, dinañu ñëw ci xëyu ndaw ñi. Yooyu mooy li ñuy wooye les marqueurs sociaux de l'action du président Macky Sall à la tête du Sénégal pendant 12 années. Mu nekk loo xam ni ku ko xool gis ko, ku noyyi daj ko, ku làmb daj ko, ku ci dut baaraam gis ko. Beneen bi nga xam ni war nañ ko mën a bokk mooy taxawaayam ci li ñuy wooyee dialogue politique et social, mooy li ñuy wooyee engagement pour le dialogue des terroirs et le dialogue des territoires. Bëgguma xuus di xolli li nga xam ni sama naataangoo yi war nañu koo wax, dañ leen koy bàyyeel, waaye mën nañ jàpp ñaar ba ñett ma mën a jeexale foofu. Président Macky Sall, li mu fi bàyyi, Sénégal la ko bàyyeel, Sénégalais yi ñoo ko moom, ndax giiru dundam ñu koy wóolu di ko dénk population yi rek la liggéeyal. Donc loolu nag dafa nekk ndono loo xam ni ca kanam rek la war a jëm, parce que ndono lu baax la. Dafa nekk loo xam ni Sénégalais yi ci seen bopp ñoo ko moom, keneen moomu ko. Dafa nekk ndono loo xam ni Sénégalais yi ñoo war a veiller pour lépp lu ci acquis, lépp lu ci baax, ñu wéy di ci dox, di ci doxal ngir Sénégal mën a jëm kanam. Livre bi nag fa laa bëgg a jeexale. Li muy wone mooy impact qualitatif u liggéeyu Macky Sall jëm ci askan wi, jëm ci réew mi. Te ñaar ñooñu, démarche bi ñu ko defee, légitimité bi, maanaam cislaay bi, dañu ko teg ci argument yoo xam ni kenn du ko weddi, même bu fekkente ni jamono jii ñu ne démb dañu daan yar ni weddi gis bokku ci, waaye war nañ jàpp léegi ni weddi ci réew mi gis bokk na ci. Moo tax ñu sukkandiku ci loo xam ni ragaluñu cee waxtaan, waaye ku ko weddi teg fa leneen. Fi ñu ko teg ci ay statistiques yu leer la, fi ñu ko teg ci ay idées yu wóor la, muy ANSD. Li ma jàpp pour jeexal, président Macky Sall daan na ko wax, le Sénégal au cœur, te muy dëgg, moo indi le Sénégal de tous, le Sénégal pour tous. Le Sénégal au cœur parce que le président Macky Sall l'avait, qu'il a eu le cœur, la volonté, la vision, l'audace d'engager la transformation du Sénégal avec méthode et au résultat avec succès. Ñëpp xam nañ ni Sénégalu 2012 wute na ak Sénégalu 2024. Loolu la fi Macky bàyyi. Boo gisee nag ñu daal di jël téere bi, bind bàyyi la tudd, bind bàyyi fi, parce que am na tubaab bu ne écrire un livre, c'est engager une conversation avec ceux du siècle à venir. Lu leer lañ ci bind, lu wóor lañ ci bind, lu kenn mënul weddi lañu fi bind. Loolu nag may terminer di gërëm le comité de rédaction bi ànd ak livre bi, di ko saytu, di ko bind, di ko defar.
Livre baa ngi. Dinañu ko joxe léegi adresse bi ñu ko mën a may leen ma rek. Dinañu joxe léegi adresse bi nga xam ne nit mën na ko cee télécharger. May jeexal di gërëm ñi nga xam ni xam nañu seen bopp, kenn du leen lim, ñoo liggéey liggéey bi. Ministre yëpp ku ci nekk yónnee na contribution, ñu wóoral ko, seet ko, passé ko à la loupe. Donc gàcce ngaalama ñi finaliser liggéey boobu. Képp ku nekkoon ministre ci président Macky Sall mu dénkoon la waxtu laaj biñ la laajee, joxe nga li nga xam, ñu tënk ko mu nekk bilan wu président Macky Sall. Jërëjëf, may leen ma may gërëm ñëpp, di sant ñëpp, tey rafetlu teewaayu parti politique yi, di rafetlu teewaayu coalition yi fi nekk àndoon ak ñun bokk jongante te bokkuñu woon camp, di rafetlu teewaayu Parti démocratique sénégalais. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Merci beaucoup. Farba.